Jaajëf Mariama Ba. Bés ni ki tey jii nag, ci lu soxal xabaaru fuglu gàmmu gi, bokk na ca nag waxtaane wàccaayu bés boobee ñu tuddee Yawmal Xuds. Waaye itam nag daañu leen dikkalaatal ci tànki nemmeeku yi nga xamee ne njiital daax bu yees bi ma nga ko doon amal nag ci dëkk bu sell bi le di Medina Baye, ci wetu xalif bi ak porte parole. Lu ni mel daañu ci ànd ak Bara Diop. Mbokk yi, asalaamualeykum, dal leen ak jàmm ci seen ak pàcc ba ñu tuddee fuglu gàmmu.
Fuglu gàmmu, fuglu gàmmu ci Alfayda FM.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu soxal gàmmu gi. Jamono ji nag, dëkk bu sell bii di Medina Baye, mënees nay wax ne mi ngi ci wàccaay, jaare ko ci ay jotaayu xam-xam. Ca jotaay yooyee nag, bokk na ca rek bés ba ñu jagleel Alxuds, muy bés boo xamee ni si aada la ci Medinatu Cheikh Ibrahim ngir wane njàppaleem jëmee ci Palestine. Moom Cheikh Baye Mamoun Niass nag ma jiite mbir moomee ci ndigalu xalif bi, dikkaat na ci solos bés bi ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Di xam ne bés boobu bés bu màgg la, dañ koy def fii ci Medina Baye at bu jot, mais ren moom dafa am beneen spécialité bu ci nekk. Mooy coono bi nga xam ne moom la suñ mbokk yi di jànkuwante ca Palestine. Ñi ngi tëj seen robinet yi, ñi ngi tëj seen lekk yi, lekk mënut faa dugg. Israël ñooy xool lu leen neex mu dugg, loo xam ne mën nañ cee lekk 2 fan 3, bu neexee ñu tëjaat 3 semaines boo xam ne kenn ñemewut a wax ak ñoom ci àdduna bi lu may neexal leen, te duñ nangoo dugal lekk yi ni mu war a amee. Ñi ngay xiif, ñi ngay dee ci xiif, ñi ngay dee ci mar, ñi ngi bombardé jigéen ñi, di bombardé góor ñi, di bombardé màggat yi. Booy seetaan ci télé wala nga dugg ci YouTube bi, interroger ci langue boo mën a interroger, da nga fa fekk li ma lay wax. Kon loolu nekk na lu ñaaw loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu ci làmminu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ci làmminu jullit yépp ci pays Medina Baye, muy bés boo xam ne bés bu importance. Bésu Quds nag, nit ku nekk war ngaa xam importance bi. Mooy Yonentu sallallahu alayhi wasallam fi mu rañaanee woon. Yàlla wax ci Alquran ne: "Subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu." Yàlla wax ci Alquran: tudd naa sell ak buur bi nga xam ne moo rañaanee jaamam bi, mu Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jëlee ko Màkka ci masjidul haram, jumaa Màkka bi. Jibril ñëw ci xef ak xippi, mu teg tànkam ak alburaax, fu bët bi dem rek weewa dal fa, lu matul genn wàllu seconde ñu agsi Jérusalem, loo xam ne dox ni ay weeri weeri weer la. Jumaa jooju nag, xubba boobu, béréb boobu nga xam ne fa la yonent bi ñëw fekk mbooleem yonent yi, 124,000 ñëpp Yàlla dekkal leen. Yàlla dara taw ko, moo yore mbir mi, ñëpp teeru ko, mu jullee leen, jiite leen ba pare waraat alburaax. Fa alburaax naawee ak yonent sallallahu alayhi wasallam, foofu mooy masjidul aqsa.
Muy nag barab bu sell comme na mu ko waxee. Moom nag Cheikh Baye Mamoun Niass ma ngay dikkaat di xamle ne ca bés boobee nag ña nga cay xaarandi ay délégation yu takku yu jógee ci biir réew mi ba ca biti réew. Lu mooy loolu itam nag, ma nga doon fàttali rek cosaanal coow li dox ci diggante Israël ak Palestine, ci ay kàddu ba léegi yu ñu Alioune Badara Diop taataanal.
Foofu nag, depuis 1947 jëm 67 ba léegi, noonu Yàlla yi dañ ko nangu. Israël da ko nangu ci jullit ñi. Ñetti jumaa yooyu, amul jumaa ju ko gën a rëy ci àddina, muy jumaa masjidul haram, masjidu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, masjidul aqsa. Ci otage la nekk. Emuñ foofu, heure bu nekk ñu ngi créé di jàpp, di rey, di bunduxat. Emuñ foofu, Donald Trump, noonu Yàlla bi nekkoon président Amérique, jël na décision ci ayam bi passé woon, mu jiga sax ci la ko Yàlla daaneel, amul ñaareelu mandat, jaadi jël Jérusalem def ko muy capitalu Israël, te moom moo ko, Quds ñoo ko moom. Yooyu yëpp nag ay tooñ la yoo xam ne journée bii dañ ko def pour solidarité ak waa Palestine, pour ñaanal leen Yàlla, parce que jullit bu nekkee ci xat-xat da nga koy jàppale ci ñaan, ñaanal ko Yàlla. Pour wax tamit, ndax yonent sallallahu dafa wax ne: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisaanihi, fa lam yastati fa bi qalbi." Képp ku gis ci yéen munkar, loo xam ne baaxul, lu bon la, te dara gën a yées li Israël di def waa Palestine, boo ko mënee dindi ci sa loxo nga dindi ko, régler situation. Boo ko mënut, nga ñaawlu ko ci sa làmmiñ. Boo ko mënul, nga ñaawlu ko ci sa xol. Ñaawlu ci sa xol nag mooy gëm Yàlla bi gën a faible, te kenn bëgg te faible ci dara baax, rawatina ci gëm Yàlla nga xam ne moom lañ yaakaar ci àdduna, yaakaar ko ci àllaaxira. Kon bés la boo xam ne daal bés bu am importance la. Le 14 septembre, incha Allah, samedi lay tombet, moom la war a nekk fii ci Medina Baye. Muy bés boo xam ne bés bu màgg la, bés bu fort la. Ñu ngi ciy oo mbooleem taalibe yi, mbooleem dëkkandoor yi, mbooleem nit ñi. Dañ génn ñëw wane bés boobu. Ambassadeur Palestine nag moo war a ñëw jiite délégation bi, waaye ànd ak ay naataangoom yoo xam ne ñi ay ambassadeur réew arab lañ. Ñoom danañ ñëw, waaye daal muy benn muy ñaar, même bu ñëwutoon sax, ñun danañ taxaw màggal bés bi. Mais ñoom yëg nañ ko, ñu ngay waaj pour seet ñu ko gunge ci mbokk réew arab yi, ñu ñëw fekkee bés boobu noonu, nga xam ne dañ ci waxtaan ci Yàlla, waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaan ci rañaan Yonent bi, waxtaan ci importance ak taxaw solidarité ñi nga xam ne ñun suñu mbokk Palestine yi nga xam ne ñu ngi leen di rey comme ni ñu reyee ay weñ. Weñ ñi sax ñoo gën a yomb lañ leen di reyee fi mu nekk. Lu ko raw lañ leen di reyee. Li ci deeegum ci jigéen ëpp na 30,000, li ci dee ci xale yu tuuti yi ëpp na 10,000 ak lu teg. Kon loolu dafa nekk loo xam ne daal lu ñaaw la, lu métti la.
Jaajëf Alioune Badara Diop ca kàddu yooyee. Mu nekkoon ay kàddu yu Cheikh Baye Mamoun Niass. Ca geneen wàll ga, njiital COMAF, xam ngeen ne ñi ngi ci wërngal gu mujj gi nag jëmee ci wàccaayu gàmmu International bu Medina Baye. Waxtu wi ñu tollu tembe nag, Medina Baye nekk na ab selebe yoon ci lenn ci ay kilifay réew mi. Moom nag, njiital DER bu yees bi di Aïda Mbodj, ma nga doon amal ab ziaram ci wetu xalif bi, naka noonu itam ci wetu porte parole bi. Bara Diop moo ñu àndaloon ak moom.
Moom njiit lu yees bu DER amal tukki nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ngir amalug ziyaaraam ci xalif bu tedd bi, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Aïda Mbodj nekk délégué général à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes ci réewum Sénégal.
Ñëw tey bi mu mel ni sant Yàlla la, sant ko nag Ñas, di wax ne li nekk ci kër gi xam nañ ko, te itam loolu muy yaakaar joo xam ne du fi mës a jógee.
Ne bi dara daawutoon dara moo nekkoon ci seen gannaaw doon leen ñaanal.
Te biñ fii ñëw na di si daaw boobu dara leerul, te ñu ko doon ñaanloo, te li ñu ko doon ñaanloo yëpp Yàlla defal nañu ko, muy réew mi nekk ci jàmm. Ñun ñii doon sàkku li ñu doon sàkku, Yàlla defal.
Ànd ak loolu, ñu daal di xamle ne kër gu mu jiite di DER jëm ci financé ndaw ñekk soxna yi, gannaaw liggéey gu am solo gi ñu def ci màggal gi ñu génn, lu nu mel lañ tàmbale ci gàmmu gi. Ay ndaw, ay soxna, ñu leen di financé lu toll ci 200 000 ba ci 2 millions de francs CFA. Moom xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass bég bu baax ci dikk ak kile di soxna Aïda Mbodj ci dëkk bu sell bi di Medina Baye.
Ndimbalul Yàlla bi nga xam ne moom ngeen di sàkku, mu ngeen bëgg pour seen liggéey aw yoon ba Sénégal yëpp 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 yëg ne liggéey bu aw yoon feeñ na Sénégal. Ñu ngi leen di dëgëral, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di bëgg itam fépp foo xam ne seen géntan fa pour Sénégal, yal na leen fa Yàlla àggal.
Ànd ak loolu, xalif bi di laaya biir kile di jëwrin gi ngir rekk ñu gën a bàyyi xel daara yi.
Bu ko defee, mbooleem force sociale yi nga xam ne ñu ngi Sénégal yëpp, lu jara bàyyi xel la. Daara alxuraan yi ci lañ bokk. Ah, nit lu mu mel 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 dina xam doole alxuraan ci àddina. Force bu nekk Sénégal la, force sociale bu fi nekk bu mag la. Il faut itam sóoraale leen bu baax itam, ba ñoom itamit ñu mën a sawar bu baax a baax, yëg ne am na loo xam ne ñoom ñoo ko moom te jot nañ ci.
Lu nu mel, Aïda Mbodj daal di ci àddu xamle ne.
Parce que man dama nekkoon ministre développement social, ba pare di yaayu daara. Xam nga ne ko day ni kokki ma nekk yaayu daara ji, jël daara yóbbu ko foo xam ne mësuloon am ci Sénégal, parce que budget daara daawul am. Ñun ñoo ko jëkk a budgétiser 800 millions. Dem ba bi may jógee ministère de la Famille, développement social, budget daara nekk 1 milliard 200 millions. Man tam ci daara laay dund. Donc nekk na un peu difficulté, mais ñu ngi koy def parce que ñu ngi xaar ay financement yoo xam ne amul intérêt, te financement yooyu dañ koy delloo daara yi. Ñu ngi xaar tam ay subvention, te maye yooyu bu ñëwee, entrepreneur yi soxlawuñ ko. Bu boobaa dañ koy jël jox ko daara yi ak les groupes vulnérables ak ñi nga xam ne dañu xaw a am laago.
Ba ñu fa jógee, ci la ñu jawale ci kër Cheikh Mouhamadoul Mahi Sidi Aliou Cissé, nekk porte-parole de la Hadra.
Ko tatagalee mooy tatagal nañ DER bi ak ñim ànd ak ñëpp di liggéey. Yaakaar bi nga xam ne ndaw yi am nañ ko ci soppi géetee am, gis nañ déjà moom tànk yi nga xam ne mu ngi ko ci dox. Gàmmu gii rek am na ay ndaw yoo xam ne taxaw na leen, jàppale leen ci liggéey bi. Kenn du wax ne kii liñ ko dénk ndax mën na ko, déedéet. Dañuy wax ne kay ana leneen luñ ko war a joxaat, waaw.
Mangook mbokk yi, foofe kon la ñuy yemandi ci jukki xabaar yi soxal wàccaayu gàmmu gi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm, ndéem soob na Borom bi.